Ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Ferry, rue Gigot, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaaroon fi. Nuy xaarandi ba xam bu campagne bi jeexee kana fii toogaat. Kooku kan la ko woote?
Youssou Ndour.
Youssou man.
Alors Youssou Ndour, le président directeur général Futurs Médias.
Waaw, Youssou, koo soxla woon bay woote ci palais bi?
Waaw, dafa am lu ma bëggoon a wax rek. Tuuti loo xam ne bariwul.
Loolu mbaa jàmm la?
Dafa am lu ma bëggoon a wax rek lu bariwul.
Waaw, ca waxal ma dégg.
Ndax xam nga ne instant bii ni ñu ngi ci campagne bi.
Waaw, yow moom gis nañ la yaa ngi ànd ak Macky Sall.
Voilà, dafa ma yóbbante woon ne naa la woo.
Ay Youssou. Waaw.
Parce que comme que ñu ngi ci biti.
Waaw.
Te temps yi xam nga dañuy xat, dañuy daw rek.
Waaw.
Ñu ne woon naam ndax palais bi kenn dugalu fi ay liggéey ak affaire yooyu.
Ay liggéey lan?
Ah non, c'est pour être plus clair rek.
Ah kon yow kon ah kon yow yaa yor affaire mystique Macky Sall.
Non, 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 je t'ai pas dit ça. Loolu waxuma la ko, dama la laaj rek li xamante ni moom la ma yóbbante ci yow.
Waaw, lan la yóbbante?
Waaw.
Lim la yóbbante?
Li ma yóbbante mooy nga xoolal ko ba xam, il faut être très vigilant parce que xam nga palais bi déjà kenn nekku fi, gendarmerie rek ñoo fi nekk. Te dëgg la ñu ngi def seen liggéey, mais yow comme nga standard tu es toujours là nga di ko veiller bu baax a baax, ndax it xam nga réew mi dafa jaxasoo te it woote nañu pour ñu gaay jàmmoo, ñu mën a toog waxtaan, ndax li Yàlla def nangu ko, boo ko nangu rek doo sonn, sa xol du jeex. Ku nanguwul lu Yàlla dogal ngay sonn jaaxle, sa xol du jeex.
Mais Youssou, donc Youssou, Youssou, Youssou.
Comprendre nga? Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni yenn musiciens yu bare bare bari mere nan la de. Ndax nee nan ne non, nee nan yow daal da ngaa jël Macky rek.
Waaw, lu ñu may mere?
Fi mu ne benn musicien amatul per diem ci ko kii meeting Macky yi. Benn musicien amatu fa te nee nan daan nan fa am ay cachet 1 million ci 2 millions ci campagne yi, mais léegi amatuñ dara, lépp yow yaa ko jël.
Non, xam nga tu sais. Non, xam nga tu sais, ku dolli cere yokk cere war a dolli ñeex. Te it xam nga xaalis du doy, c'est vrai, du doy, mais Macky dama koy yërëm ba tax na du ma lekk dërëmam, damay comp par tuuti rek laa ciy comp.
Non, Youssou, Youssou, Youssou,
Gars yi nag ñoom ñoo bëgg la ñëw, ñoom ñoo bëgg a ñëw. Loolu nga wax yow yaa ko wax rek, da ngay wax li la neex. Parce que déjà Doudou Ndiaye Mbengue mu ngi ñëw, ñoom waaju baax, sa mbokk, sa comédien yi ñu ngi ñëw, ah ñoom gars yi ñu ngi ñëw, ñu ngi isolo ñoom Thione, ñoom ñëpp.
Youssou, Macky may Non mais du Njaay Mbeng, Doudou Ndiaye Mbengue barki démb nee na dañ koo humilier, dañ koo toroxal, dañ koo toroxal ndax yow.
Kan ma wax loolu?
Ndax nee nañ yow boo taxawee Doudou Ndiaye Mbengue wutu fa dara nu toroxal ko.
Non, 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 dañuy wax rek, dañuy wax rek. Non, loolu c'est faux, dañuy wax rek. Xam nga li ma bëgg daal mooy nañu nangu ni président de la république moo fiy toog te moo fiy nekkaat. Xam nga da nga woyoon naa fi benn woy naan pite taayi na, aha, waaye Macky taayiwul, aha, aha, Macky taayiwul, aha, mooy jëlaat réew mi lee, Macky taayiwul, aha, aha, Macky taayiwul, aha, bilaay mooy jëlaat réew mi.
I ah, Youssou, Youssou.
Waaw, waaw.
Est-ce que bëggoo bu Macky faloo defaat le ministre de la culture, est-ce que du loolu ngay carte?
Non, loolu booy jeune homme, loolu ne t'en mêle pas, bu dugg ci côté boobu quoi, bu dugg ci côté boobu jeune homme.
Ah yow nekk nga fi ministre de la culture, ne fi ministre conseil.
Bu dugg ci foofu, yow yemal ci standard rek quoi. Non, yow yemal ci standard rek, yemal ci standard, foofu laa lay yemloo.
Fi mu ne yéen fest bu fi président de la république Amérique di ñëw wala France fu mu mënti doon, yow yaay yor micro ba, yaay taxaw, yaay animé, benn musicien du taxaw.
Mu
Ah loolu Youssou, Youssou, gars yi mere nañ la de.
Mais loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Ñoom tamit jéemu ñoo présenté wu quoi. Suñu présenté wu, y a pas de problème. Man awma problème yooyu. Yow tu sais, xam nga yow moom yàgg naa la ñu may foofu di la may ay 10 000 ak 5000 ak ay 2500, maa lay may crédit yooyu tamit. Am na yoo xamante ne bu ma tax a wax.
Eh loolu loolu sama digganteeg yow la, loolu xaj na ci maa yow la depuis ca Medina ba na gëni.
Waaw, loolu dëgg la. Yow boo duggee ci palais bi sax Yàlla mën a tax ñu teg la foofu standard. Kon am na yoo xamante ne bu ci wax di sori. Li ma la mën a xamal daal mooy nga vigilant ci palais bi.
Wala
Am na yu bari yoo xamante ni waroon nangu ñu di ko fa dugal, te ku fay dugg na doon lu leer. Waaw.
waa Youssou, ana lan ngay wax opposition bi yow?
Opposition bi nañu woote, ñu toog waxtaan ci dal, te ñu nangu te xam ni Macky Sall moo fi ne te moo fi nekkaat.
Wóor na la moo fi nekkaat.
Man ni ngeen ko bëggee noonu lay demee, ni ngeen ko falee noonu loolu fay faluwaat. Bëgg naa leen. Loolu laa wax. Ñu ñëwaat.
Ay ca wuy ma, du loolu nga wax. Ma nit jàppal na vous avez atteint la boîte vocale 2 coupé.
Loolu la.